Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu it jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di bàyyee xel jotaay bi saa su nekk di ci ànd ak ñun. Mu mel ne ay bis gi yépp ñu ngi doon waxtaane suñu thème bi nga xam ne ci lañ nekk, di waxtaane lu jëm ci wàllu sëy yi ak yi nga xam ne moo ci aju. Doon waxtaane lu jëm ci wàllu àtte yi ci wàllu fiq, nga xamante ne dañ koy romb wala ñu miin ko di ko def, waaye àtte yi nga xam ne moo ci war ak ni ko lislaam jàngalee léeg-léeg ñu di ko romb. Te lépp loo xam ne ab jullit da cay dugg day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lañ ko war a defee, ba ci lu am solo lii nga xam ne moo jëm ci wàllu sëy. Moo tax waxtaane woon naa tànniinu soxna, waxtaane tànniinu boroom kër ak lañ cay xool tam gënal lislaam, waxtaane woon ngoro ci boppam ak yi nga xam ne moo ci aju, ba ñëwoon nag di waxtaane li nga xam ne moo jëm ci wàllu takk gi ak yi nga xam ne mënu cee ñàkk. Yooyu tuddoon naa ci kilifa ak solo si nga xam ne moom la ci am, waaye tuddoon naa ci ay seede leen lu ne ñu wax ni ko lislaam gisee ak angle bi nga xam ne moom la koy xoole, ndax ñun léeg-léeg aada ji muur li nga xam ne mooy diine ji, donte aada ju rafet lislaam ŋàññu ko, waaye na fekk mu dëppook njàngalem lislaam. Lu lislaam waxut déet waay, loola moom nekk ca moo gën. Ci loolu laa nekkoon ba nekkoon ci seede si ak ñan ñoo war a seede ab sëy. Xam naa Bu fekkee suñum réew la, ndax léeg-léeg niñ koy jàngalee ci téere yi indi ko ci contexte li ngay dund itam dana ci am solo. Takk yi nga xam ne dañ koy takke niñ ko war a takke, boo ñëwee seede ya moom dana ëpp ñaar, maanaam dana mat sëkk laa bëgg a wax rek. Seede ya dana nekk mbooloo, mbooloo moo xam ne ci seen biir ñiñ soxla ñu fekke ko danañ ca nekk. Te it liñ bëgg rek mooy ñooñu yëg ko xam le xew. Moo tax ci jàkka yi léeg-léeg nga ñëw ci jàkka joo xam ne nit mën naa toog ba dem du xam ci li ñuy def dara, mën naa bañ a xam ñaata mooy can giñ fi teewal, bu ñu mayee mën na koo bañ a dégg, xutba bi mën naa bañ a xam lu muy tekki. Waaye nag dañuy bokk rek ñëw toog ba jóg jot ñu jóg, ñu jóg. Ci innovation yi nga xam ne maanaam jëm kanam ak soppat yi nga xam ne war nañ koo indi ci jàkka yi, ak itam solo si nga xamante ne daje di takkub sëy am na ko. Bu ko defee ñu taxaw ci bu baax a baax. Ñoom Bilal Babacar Mbaye, chef de quartier, sëñ Mbay Fall, boo ñëwee ci seen jàkka gis ñoom ñu organiser ko noo xam ne xam naa ku demoon ca état civil ba wala nga dem ca mairie ba di takkub sëy, li soxla woon ci protocole yu mat yépp da nga ko am ba noppi ñi fa teew xam li xew, ña fa teew xam li xew. Loolu mooy li nga xamante ne moo war a am. Seede yi kon lu am solo la ci sëy, mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk. Moo tax seede dañoo bëggoon mu nekk ku maandu. Moo taxoon bi may wax le démb seede ki nga xam ne dañoo wax ne ab kàccoor la, ab faasix, ñu ne kooku matut seede. Nañ dem ca ña nga xamante ne nii wax dëgg yàlla saway adlin minkum, loolu la alxuraan waxoon. Faasix moom in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, loolu la alxuraan waxoon. Bu leen ab saay-saay indilee information, bu leen indilee ab xibaar, na ngeen ko leerlu. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen am fulla ju tol ne ab saay-saay bu leen joxee ab xibaar na ngeen ko leerlu, na ngeen ci teey, bu leen jël ay waxam. Am na koo xamante ne ak féttéerloom tax na ay waxam lislaam da koy teg nële, danaan la vérifier ko, xoolaat ko bu baax. Nangu na garanteem ci seede, nangu na ngiñam, nangu na taxawaayam yu bari ci pénc mi, ndax day def ci bàkkaar yu mag yi ba noppi du ko nëbbu, du nëbbu bàkkaar yi muy def, da koy def ba noppi di ko bàkkoo ci pénc mi, da koy def ba noppi di ko tiitaroo. Beneen ponk ci sëy te mooy juróomeelu ponk bi, moom laa waxoon ne mooy ak can, ñi koy wax al muhr. Can googu dafa am àtte. Sharia dafa yoonal ci jigéen mu am àq joo xamante ne jëkkëram da koo ameel, te mooy àqu jox ko can, loo xamante ne da koy jox bu koy takk. Léeg-léeg mu gaawee ko, léeg-léeg mu yeexe ko, waaye àq la boo xamante ne farata la ci sëy bi, boroom xam-xam yépp dëppoo ci. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci alquranul karim ca suratu nisaa yi ca la waxe ne wa aatu nisaa saduqaatihinna nixlatan. Yàlla nee na na ngeen jox jigéen ñi seenu can, mu doon loo xam ne ak may lay doon ci ñoom, mu doon kado, nexla maanaam mu doon atiya, nekk kado boo xam ne jigéen a ko moom. Waaw, mu lew ko domm nag, mu lew ko domm, nañ ko jox sadaqa, mu doon ak canam, nixlatan, mu doon loo xamante ne moo ko moom, mu doon lu ko teey ci moom, mu doon lu moom. Waaw, kenn du ko xëccoog moom, loolu farata la, jigéen jee ko moom. Moo tax can itam jar naa waxtaane, can itam jar naa waxtaane. Mel ne aaya ji boo ko doon dégg li muy wax rek mooy yéen góor ñi na ngeen jox jigéen ñi seeni can, mu doon loo xam ne lu sell lay doon, loo xamante ne dana teey ci seen bakkan, ñu moom ko, muy loo xam ne farata la joo xam ne yàllaa leen ko jagleel. Sariya moo yoonal loolu ci pas-pasub sëy, ci pas-pasub sëy, mu doon loo xam ne jigéen a ko moom. Waaye fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluuhu hanihan mari'a. Yàlla nee na bu fekkee ku jigéen ki moom ci boppam moo am xel mu dal, jël ci canam may ko boroom këram, yàlla nee na boobaa boroom kër sañ na koo jël, Yaa ko moom, lekkal. Anihan maria. Maanaam tey jigéen sañ naa jëlug canam wàññi may boroom këram. Sañ naa jëlug canam wàññi may boroom këram. Ci ngay dégg ne kon jigéen mën naa may alal boroom këram mu can ko. Mu can ko. Maanaam ki ñëw di takk si ne man kat 12 000 laa yor, waaye xale bu jigéen bi xam na ne seen kër gii kat ñi ñu fiy maye 50 000 lañ leen di cane. Damay misaal ndax bu doon loolu mu neex. Mu jël 50 000 may jëkkëram jox ko ne ko maa la ko may, boo demee nga jox ko saa baay, buñ la laajee yow génne lii nga joxe, ndeysaan dagan na. Ñu can ku jigéen nit mu wàññiwaat ko delloo jëkkëram may ko ko, dagan na. Waaye daal moo ko moom. Li nga ciy dégge mooy moom moomu canam nu ko neex na def, lew na ko domm. Can googu mbokk yi lislaam wutalu ko ab lim, wutalu ko ab lim bu mu naan can gi lii daa bari wala lii daa tuuti. Waaye nit ñi dañoo am ay aada, niñ amee ay xeet yu wuute noonu la suñu ay aada wuute. Waaw, suñuy aada muy suñ mbatit, ñenn ñu nekk ak lañ xam ak nañu cane. Moo tax lislaam da leen cay fekk ànd ca ak ñoom. Bu fekkee dangaa ñëw di ngoro si war a takk, ñu ne la can gi mooy danga koy mayu nag. Lislaam ne ayut, boo ameew nag mayel teñ may la soxna. Bu njëkkoon dañ naan la da ngay nawet bayal ko ay bay, bay ba nawet bi wàcc ñu may la soxna. Nga nawet bay ba nawet bi wàcc ñu ne la farmanko ci la bokk, da nga dem daggi ñax wuti ay laat ak i gayet ñëw sàkket samp ay néeg, boo noppee ñu door laa may soxna. Lislaam ne ba tey baax na bu la soxna si jaralee defal, du ne déedéet. Noonu mooy aada yi ñoo wuute. Am ñoo xam ne da ngay ñëw waxtaan si ñu ne la 240 ngay joxe, am ñu ne 3000 ak nangam ngay joxe, am ñu ne 2000 ak nangam ngay joxe. Aada yee ca wuute, kenn ku nekk ak la nga xam ne moom lay laaj. Lislaam ne ay ca, ndax nit ñi dañoo wuute ci ñi am, wuute ci ak ñàkk, tolloole wuñ am am. Daa am ñu am lu bari, am ñu ñàkk lool, am ñu am tuuti. Noonu lañ rawantee ci yaatu yaatu yeeg xat-xat yi. Waaye ñenn ñu ne seeni aada ak seen doxalin wa nga xam ne moom lañu rëdd ca seenum pénc, lislaam dana ca ànd ak ñoom, dana ca ànd ak ñoom ci fànn googu, ci ak can, maanaam ci baril koog néew koog la nga xam ne moom la ñuy joxe. Na doon rek loo xam ne dëppoo na ak sharia, maanaam la ñuy joxe du doon lu araam. Bu boobaa sharia daganal na ko kemtulaayal kàttanu wala kemtulaay doxaliinu ñooña nañuy doxe. Waaw, moo tax liñ bëgg daal nit ki di ko joxe can na doon loo xam ne dana amal nit ki kiñ koy jox njariñ. An yakuna manfaatan min manafii dunya diiniya wa aw dunyawiya, mu doon loo xamante ne dana ko amal njariñ ki nga xam ne moom la ñuy jox can. Moo tax dagan na ku doon bëgg jigéen cane ko ay aayay alxuraan. Wax nañ ne ki ñëwoon di bëgg jigéen te amul dara lu mu ko jox, ne ko mën naa laa jàngal sabbi isma ba naasi, mu jàngal ko ko, buñ ca déggoo ak can la. Li feeg ñoom ñaar ñi takk si, ñoom ñaar ñi ñi may gërëmante nañ ca loola, ñu leen di may gërëmante ca loola, bu boobaa loola dagan na. Lii firndeel loolu, Sahl ibnu Saad dane jenn jigéen dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi inni wahabtu nafsi laka. Ne ko yow day, yow mi yàlla yónni, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may naa la sama bopp, may naa la sama bopp. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom moo ne maanaam ku mu bëgg ci jigéen ñi rek mu araam ñëpp, te ku ko may sa bopp bu nangoo sëy ba wér na. Loolu nag xaalisatan laka min dunil mu'minin, yàlla ko jagleel moom képp. Soxna si nag ñëw moom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may naa la sama bopp. Xadis bi nee na fa qaamat xiyaaman tawilan, soxna si taxaw na lu yàgg, taxaw na lu yàgg ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa taxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitte woo ko ci denc ko, taxut mu yitte woo ko ci denc ko, waaye kersaam, xoolal mbaaxu yonent bi. Moom laa doon jàngale ne jigéen mën naa wutal boppam boroom kër, waaye nag na tànn kam koy wax de. Góor ga ngay ñëw ci moom ne ko damaa bëgg nga nekk sama boroom kër, na nga ko xool bu baax, waaye na nga pare itam. Xam naa ci soxna yi Ay taxawaay yoo xam ne ku ko am nga xam ne da nga doon yamale tey boo ko waxee ak moom nu mu ko man di gisee, danga naan li nekkoon ci man rek wax naa ko. Léeg-léeg nag du dëppoo ak suñu culture, dafa am ay aada yoo xam ne loola du fa problème. Jigéen ñëw ci góor wax ko ne ko dama laa bëgg, demandé ko sëy, bu ma sañoon nga nekk sama borom kër. Waaye ci ñun loolu bokkut ci liñ miinoon a gis, bokkut ci liñ miinoon a gis. Alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp, soxna si ñëw na ci moom ne ko may naa la sama bopp, may naa la sama bopp. Taxaw taxaw ba mu ko waxee yonent bi ne tekk, mbooloo ma ne tekk, mu taxaw taxawaay bu yàgg ndeysaan. Jenn waay ca saxaaba ya jóg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee yitte woowoo ko may ma ko, in lam yakun laka biha xaaja, su fekkente ne soxna si may la boppam yitte woowoo ko, man de yitte woo naa ko. Waaw, ma jël baatu yitte woo ndax mu ëppi teggin ci ñi may waxal. Waaw, mu ne ko bu fekkee yitte woowoo ko man yitte woo naa ko. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bég lool, bég lool, ndax kilifa itam léeg-léeg nit teggil ko benn jafe-jafe. Am na kuy ñëw ñettamal kilifa, léeg-léeg nga wax benn wax far teggil ko problème yam amoon yépp. Ndeysaan sama mbokk male ca Daarul Muxti Seex Géey, maa ngi koy nuyu, mooy jàmmante naan kay fa Ndakaaru, taalib bi sëñ Moustapha Absa boobu, di siyaare bu baax sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou nee na Seex daa ñëw toog ci kanam sëriñam ba, am ku fa ñëw koo xamante ne ci nit ñu weex ñi la, di làkk arab, am lu muy sàkku ci sëñ bi, sëñ bi jox ko ko, waaye mu mel ne waa ji da koo xeeb toog, te sëñ bi bëgg na waa ji dem te mënut a dàq waa ji. Xam nga ab sëriñ moom mënta dàq kenn, ndeysaan. Waaw, sëriñ dëgg du mën a dàq kenn, du mën a ñàkk kenn worma, du mën a yàq kenn, day muñ rek. Loolu mooy jikko ju baax, loolu mooy jikkoy jullit, noonu la war a mel, ku defaru noonu ngay mel. Waaye nii saxaaba bi waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo ko yitte woowut man bëgg naa. Keroog Seex Géey loolu la wax mbokk moomee di nit ku weex tey làkk arab, comme Seex déggul arab, waaye da ko ne hee, ba mu xool ko mu ne ko maratan uxra. Waa ji daa ne sukkuran, daa di ree, daa di jóg dem. Sëñ bi ne ko yow kat mënoo fi woon a ñàkk. Waaw, Seex ne ko samay arab ci boppam moo foor nag, mais gaa yi xamuñ ko. Waaw, léegi loolu laa bëgg a wax rek. Saxaaba bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de bu fekkee yittewoo woo ko man yittewoo naa ko. Yonent bi lam laaj saxaaba ba lenn rek la, al indaka min shay'in tasaddaqaha iyaahu, ndax am nga loo ko mën a cane, ndax am nga loo ko mën a jox. Maanaam kuy takk jigéen da nga koy jox dara, bëgg nga ko nag, yittewoo nga ko, waaye ndax am nga loo ko mën a may? Waaw, ndax am nga can? Boo amee can rek ma may la ko léegi. Ci sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji nag saxaaba bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de awma dara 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 lu dul sama kaala gii, maa indi ila idaari haza. Waaw, lu dul sama làmbaay gii ma làmbaayoo, sama kaala gii ma kaalawoo, awma leneen lu dul moom, awma ko. Waaw, seet moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoroo dara lu dul lii? Mu ne ko déedéet. Yoroo sax ab jaaro boo ko mën a tekki takkal ko muy can gi? Mu ne ko walaw xaataman min al xadid, waaye fal tamis falam yejid shay'an. Waa ji xool waaye yoru sax ab jaaro bu mu ko mën a takkal, maanaam yoru dara dara dara, dencu dara ci poosam, dencu ko ca kër ga, ndeem am na kër. Waaw, dencu ko fenn fenn. Li may faral di wax naan sama capitalu biir réew mi ak bitim réew lii dong la, waaye moom itam capitalam ci kaw suuf mooy kaalaam gi mu teg ci kawam, amut leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al maaka min al qur'aani shay'un, ndax mokkal nga dara ci alqur'aan? Ndax mokkal nga dara ci alqur'aan? Saxaaba ba ne ko naam, mokkal naa saar sàngam ak saar sàngam. Waaw, suuratu kaza wa suuratu kaza. Waaw, tuddal ko ay saar yum ne moom la mokkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko may naa la ko ci li nga mokkal ci alquran. Waaw, jëlal sa soxna la nga jàngal ko li nga jot a mokkal ci alquran, maanaam saar yi nga mokkal jàngal ko ko muy can gi. Bu taree rek moom wàccoo ngeen, jox nga ko alquran jooju. Allahu akbar. Mbokk yi, xadis bi liñ ciy déggee ci am njàngat bari na lool, liñ ciy déggee ci am njàngat bari na lool. Ndax mokkal nga dara ci alquran? Mu ne naam, surat kaza wa surat kaza. Waaw, tudd ay saar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko may naa la ko ci li nga mokkal ci alquranul karim, daal di ko koy may.
Daal di koy may. Foofu liñ ciy dégge mooy jigéen jii de ku baax la, bëgg na boroom kër, maye nañ ko ci ay saare alxuraanul karim. Xanaa kon ki mokkal alxuraan kaamil bi yépp te noppi nag ngir dund ak yow ci alxuraanul karim, kooku wëreesu koo xeeb ci pénc mi, ndax am na alxuraanul karim ba noppi, am na alxuraanul karim ba noppi. Waaye li ma doon bëgg a indee ci xadis bi rek mooy ak can kenn du ko xeeb, lum tuuti tuuti, lum bari bari, mi ngi aju ci ña ko séq nangu ko. Buñ ko nangoo rek bu boobaa loolu wér na. Am na beneen xadis boo xam ne Seydina Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu lañu wax ne dafa nekk ci kaw minbar ba di xutba, nekk amirul muminin, président de la république, nekk imam ji. Gis ne sëy yi can yi liñ ciy joxe dafa bari, li ñuy joxe ci can yi dafa bari lool. Mu bëgg a indi benn décret wala benn loi boo xam ne daa bëgg ñu wàññi can yi, daa di tere can goo xam ne dafa ëpp 400 dirham, waaw, 400 dërëm ci seen xaalis ak nañ koy natte. Omar ne daal bu fi kenn takkati jigéen di ko may lu ëpp loolu, lu ëpp nan la 2000, waaw, wala 400 dërëm, waaw, 400 dërëm daal, 400 dirham, bu fi kenn mayeti jigéen lu ëpp loolu. Daa di xutba, daa di valider, ah, daa di wàcc minbar ba. Nee nañ jenn jigéen ci Xuraysh ñëw wax Omar ne ko ama samit, ama samit allahu yaqul wa aataytum ihdaahunna xintaara. Jigéen ji ne Omar, xanaa déggoo suñ borom di wax naan bu ngeen di takk jigéen na ngeen ko may xintaar, maanaam yàlla di wax ne bu ngeen doon mayee ba joxe sax xintaar, xintaar sax la ngeen joxe ëpput, lu mu bari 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 ba tollu xintaar sax ci can dagan na. Waaw, xintaar kenn xamul nu mu toll, bari goy xaalis lay doon. Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, njiit lu mat njiit loolu te nangu ku ko korise, waxut soxna si ne ko dangaa ñàkkub yar, jigéen nu muy waxee lii góor, waxu ko ne ko yow dangaa def offense au chef de l'État moo tax ngay ñëw di corriger ak di joxe say xalaat ci loi bi, kon dañ lay tëj. Waxu ko ne ko yow danga maa contre, opposant nga, déedéet, moom dañ koo defar mu defaru tamat njiit. Omar da ne allahumma afwan, maa ngi jéggulu sama boroom. Daan ne kullu naasi afqa'u min Omar, ndekete Omar nit ñëpp a ko gën a dégg diine, waaw, ñëpp a ko gën a dégg fiq cay Omar. Daal di yéegaat ca kaw minbar ba, summa rajaa fa rakibal minbar, mu delluwaat daal di yéegaat ca kaw minbar ba mu yéegoon wax loolu, daan ne maa leen tere woon, inni kuntu qad nahaytukum an tasidu fi sadaqaatihinna ala 400 dirham, maa leen tere woon ngeen di joxe ci can lu ëpp 400 dërëm. Léegi nag fa man shaa an yuxti wala an yuxta min maalihi ma ahab, kum neex joxeel lu la neex ci sa alal, waaw, kum neex lu la neex maye ko, waxatuma ne bu kenn mayeeti lu ëpp nangam, waxatuma ko, maa leen ko tere woon, ndekete damaa juum. Allahu akbar, ay lii liñ ciy jànge. Te Omar jenn jigéen moo ñëw wax ko ne ko Omar, xanaa déggoo yàlla ne nangam ak nangam, xam naa mooy féministe ba ca jamono jooja. Féministe ayut, waaye moom mi ngi xeexal jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef. Gis ne Omar mii daa indi loi boo xam ne day wàññi àq ak yelleefu jigéen ñi ci seenu can, bëgg koo wàññi. Mu ñëw ne ko xanaa déggoo waxi borom bi, yàlla kat lim ñu jox daa bari Omar, nee na bu ngeen joxee xintaar sax fala taxuzu minhu say'a, bu leen ci wàññi dara, baax na. Yow nga ñëw bëgg a wax ne bu kenn weesooti nangam, ay Omar. Waaw, wax naa ko léegi, Omar ca yaatu dënd ga, loolu luñ ciy jànge la, wàllu boppam la. Leneen liñ ciy dégg ci xadis bi mooy ak can amut tuuti amut bari, mi ngi aju rek ci ki koy joxe, lëm la ko soob ci alalam tam am ko mu joxe ko. Buñ demee ba ca kanam ci yeneen waxtaan yi danañ gis ne danañ wax ne bi gën a néew ak can moo ëpp barke. Moo ëpp barke mooy gën a neex a seere rek. Am na sëy yoo xamante ne ni moom ci pénc mi riir mi barke ba du toll noonu, yàggaay ba du toll noonu. Moo tax loolu jar na cee moytu. Loolu nag suñu problème mu suñu aada la. Aada yi da ciy joué li ma waxoon ne gox bu ne ak seen aada, seen doxalin, seen culture ak na nga xam ne noonu la ñuy doxee.
Moo tax ñun dafa amoon lu ñuy wax muhrul masal, maanaam ki ñu takk quartier bi mu dëkk ñaata lañ fi baaxoo may nit buñ koy takk. Ñu ne baaxoo nañ koo may kat 300 000, ñu ne ko kon may ko li ñu may moroomam. Waaw, loolu ci bunt yi nekk suñ kanam la, danañ ci agsi insha allahu taala. Yal nañu yàlla boole sàmm te boole ñu nangul, yal nañu yàlla boole defal kenn dalu jàmm. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di bég ci ni ngeen di àndee ñun jotaay bi. Jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.